Tiyaabo mënoo ko am ci geneen guddi, ndax ci moom guddi gi moo tax moo saf Yàlla, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy wax ci ngëneelu guddi gi, déglul fam tàmbalee waxam: mawliduhu muazzamu. Muazzamu la wax Sëñ Tuubaa ne mawliduhu muazzam mubaarakun muhtaramu. Gis nga, muazzamu wa mubaarakun wa muhtaramu ci genn guddi. Guddi gu màgg la, guddi gu ñu wormaal la, guddi gu bari barke. Mawliduhu muazzam mubaarakun muhtaramu taadimuhu yanxatimu ala sawi taati. Di dajale njaboot di waxtaane yonente bi war na ci képp ku am njaboot. Taadimuhu, loolu mooy taadimuhu yanxatimu ala sawi taxatimi. Képp ku am njaboot war nga bu guddi gu jotee nga ne gone yi bu kenn doxi tey, bu kenn doxi, dama leen a soxla. Bu ñu reeree bu kenn jóge ci reerukaay bi, nga xamal leen li xewoon ci guddi tey bi. Kii juddu tey mooy ki Yàlla yónni ci ñépp. Mbokk yi, ndax seetlu ngeen boobu sew sew? Yonente bi dong la Yàlla yónni ci ñépp. Yeneen yonente yi ko jiitu woon, yonente bu nekk dafa am roq buñ la yónni, aw roq. Mbooloo sàngam rek nga nekk yonente ci ñoom, ñooñu dong nga sañ a wax Yàlla nee na. Waaye Seydina Muhammad moom la Yàlla yebal ci ñépp. Fu mu fekk ñett nit ñu taxaw, sañ na leen wax ne Yàllaa ma yónni, ak fu mu mën a ne, nañ ñuul, nañ weex, nañ xonq, nañ mel du leen neex. Moo tax moom mooy rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin. Xam nga aalam, aalam weesu na nit. Aalam mooy mbindeef. Buñ nee mbindeef, sànqale ñii ci la, sànqale ci la, ñoom mbott ak ñoom ñëpp ci la. Loolu moo tax Seydina Muhammad am ay rab yoo xam ne ñëw nañ ci moom jàmbat ko seenu jaaxle. Yéen dégg ngeen ko, Sëñ Tuubaa dana ci ñëw. Am na rab yoo xam ne jaaxle nañu ci lu ñu leen def, ñu ñëw jàmbat ko yonente bi, yonente bi fajal leen seen jàmbat. Yonente bi dem na ba xam nga mbindeef, li tax nga xam ne mbindeef dafa yàqu, aw xeer woo xam ne aw xeer dong la, da ci daan taxaw di xutba. Bañ demee ba am feneen fu muy xutba, xeer wa dafa yuuxu ba dégg, ndax xam na ne bis ni ki tey tànk yu sell yi doon tege ci moom dootu ko am. Kon yonente bi li mu am kenn amu ko, moom dong moo ko am, keneen amu ko. Looloo tax nag mag ñi nag teg ko bët, suñu mag ñi moo tax ñu teg ko bët, moo tax ñu teg ko bët, moo tax lu ñu am tudde ko, lu ñu am yéene ko, fu ñu nammee Yàlla jaaral ko ci moom, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Kon guddi gi njariñ yi mu ne su ko lim, waaye Sëñ Tuubaa indi na ci yu bari. Nee na guddi gu am barke, guddi gu màgg la, guddi gu am worma la. Màggal ko war na ci képp ku am ak njaboot, mu di leen dajale, di leen waxtaane jikko yi ci juddu tey, jikkoom ndax jikko yi nag la Yàlla tagg, jikko yi la Yàlla tagg. Sëñ Tuubaa ba koy ñëw, waaye nag wax na la li ma doon wax léegi, lislaam lépp luñ ci santaane am na ñu ko bëggee. Moo tax nga dégg ñu waxee alxuraan teg ci sunna, ñaari alxuraan ak sunna ngay dégg ñu wax. Ñii xëccoo ñëpp alxuraan ak sunna la ñuy xëccoo. Ñee ne ñoo ko moom, ñun ñooy waa alxuraan ak sunna, ñu ne déedéet, ëpp lu wér ci. Kon alxuraan mooy téereb Yàlla, sunna mooy ki Yàlla tànn yónni ko, xamal ko lu mu xamalul keneen, yegg ak moom fu mu yeggut ak kenn, Moo gën a dégg Alxuraan ku dul moom, moom Seydina Muhammad. Loolu moo tax Alxuraan ak sunna mënee su leen taxale ñaari mbir. Moo tax ñu bëgg lépp lu waay def ci diine lislaam, nañ ca bàyyi xel yonente bi nam ko doon def. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa bi muy li muy encouragé gàmmu ak di waxtaane yonente bi, di feeñal jikkoom, di ko waxtaane ak njaboot gi, ndax ñu nàmp ci mbaax. Nee na la bu àdduna yàgg mukk ba nga dugal lu ci bokk, bu ci dugal mukk lu ci bokk, ndax boo ci dugal lu ci bokk da nga ko yàq. Moo tax mu ne taazimuhu, taazimuhu bi sunnati, bi sunnati, dëppale ko ak sunna, bu ci def lenn lu juyoo ak sunna si yonente. Taazimuhu bi sunnati, fu mu nu jëme? Yaquuduna lil jannati. Taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati. Àjjana la nu jëme, àjjana. Àjjana nag mbokk yi ñëpp xam nañ àjjana, fa ñëpp bëgg a dem, fa ñëpp bëgg a dem. Di fàttali jikko yonente bi, di ko jàngal ndaw yi, di ko joowe. Ku ko def yaa ngi ci yoonu àjjana. Ta'zimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati. Waaye ma ngay ñëw, nee na bi isdiyaadul minnati, bi isdiyaadul minnati. Minna mooy xéewal, xéewal, barke, koom-koom. Sëñ Tuubaa nee na ci màggal jikko yonente bi, ci feeñal mbaaxam, ci joobe ko, ci la xéewal bi dollee ko, xéewal bi ci kaw suuf, loolu moo koy dolli. Ta'zimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadil minnati li muxlisin mu'azzimi. Waaye ñaari baat bi faaw ñu taxaw, li muxlisin mu'azzimi. Xam nga waxoon na ta'zimuhu bi sunnati, màggal dëppale ko ak sunna, waaye ba muy tëj waaye dane li muxlisin, ki mën a yóbbu àjjana mooy ki koy def boole ci sellal te Yàlla tax koo jóg. Li muxlisin mu'azzimi. Kon wépp yiw, wépp yiw ñeel na ki gàmmu tax a jóg, ki nga xam ne gàmmoo ko tax a jóg, wépp yiw dana ko am. Waaye nag ki nga xam ne raas déema ko andi, ki nga xam ne raas déem moo ko tax a jóg, kooku kenn waxaale kooku bokku, ndax moom li muxlisin bokkut ci ñiy sellal, bokkut ci ñi màggal yonent bi tax a jóg. Li muxlisin mu'azzim. Kon guddee boobu guddi goo xam ne lépp lu baax mënees na ko cee am, lépp lu baax mënees na ko cee am, boo ko ci wutee te sellal ko te bañ cee boole lu ci bokkut. Mbokk yi, xam nga guddi gi joxe ci ñam baax, joxe ci ñam, dem nañu tudd sax maanaam bi sukkarin aw laxam, ñam bu am suukar wala ñam bu am ndawal. Waaye nag am na nu ko sëñ bi tuddee. Dafa wax ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al-musharrafi maalan bi xayri sarafi, maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirham. Nee na képp koo xam ne wut nga say teraanga ci guddi gàmm di ko jox jaamu Yàlla yi, nee na danga ci sooy ba nga yaakaar tuyaaba yu bari, waaye nag bul ëppal, bi xayri sarafi, ci lu dul ëppal. Kon foofu danaa dellu gannaaw tuuti.
Maanaam ci suñ bis yi ñuy dundal ñu barki dee boo jaay xawma jóg, ñi ngi doon màggal 18 safar. 18 safar, ku ko wax wax teraanga yu bari yi ñu ciy def, teraanga yu bari yi, ñun jàpp nañ ne teraanga du doy, teraanga du ëpp. Loolu lañ jàpp. Jàpp nañ ne teraanga du doy, teraanga du ëpp. Waaye ana kay, teraanga dana ëpp, teraanga dana ëpp. Képp kuy toggal 10 nit, togg loo xam ne 20 mënuñ koo jeexal, bu noppee nga di ko tuuri, la nga def daa ëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy wax ñu fonk bernde ci gàmm, di ci joxe alal, di ci joxe toggi ñam, di joxe, danay nga bañ a ëppal, maalan bi xayri sarafi. Ku ne xam ne Alxuraan ŋàññ na lool ëppal, ŋàññ na yàq, ŋàññ na di def loo xam ne 1000 man na ko, nga joxe fa 10,000 te 1000 man. Alxuraan bëggul ku yàq, israaf ak tabdiir. Wala tubadir tabdira, inna mubadirina kaanu ixwaana shayatin. Alxuraan bëggul tabdir, waaye bëggul israaf, bëggu ci dara, da koo tere. Ñun nag ci sunu xër, ci sunu bëgg lu baax, dem nañ ba ne teraanga bu dem bu nuru yàq daa des. Waaye mbokk yi, loolu seytaane moo ñu ko sol rek. Seytaane ku xër rek a bëgg, boo xëree rek mu ñëw ak idée bi. Alxuraan mënta ŋàññi dara, yonente bi ŋàññi ko, nit ñu baax ñi ŋàññi ko ba noppi loola di baax. Waaye nee na maalan bi xayri sarafi, boo dee berndeel gàmm, bëggul nga def ca lu ëpp, bëggul nga woote gàmm ba noppi xëy di tuur boole cere yi ak boole ceeb yi, bëggul loolu. Toggal lu yem, toggal lu yem, li ci des nga denc ko ngir ëllëg. Sariya moo njëkk a tere yàq, sariya moo ko njëkk a tere. Kon loolu moom dafa nekk loo xam ne dañ ko war a jël di ko sóoraale, di ko yóbbaale ci suñ bis yi, ndax ñun suñu bis, suñ bis yëpp ba ci yem. Defe na ne bu ñuy ngénte sax, bu noppee booli ceeb yi buñ fa nekk tasaaroo, ngénte la néew wala ñam ya doyul. Waaye mbokk yi, loolu nañ sóoraale, lislaam bëggul yàq, lislaam bëggul yàq. Maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirham. Nga xam ne yonente bi lépp loo def ci lu baax jëme ko ci feeñal ngëneelam, feeñal ko, fësal ko, wane mbaaxam, da ngay dem ba da ngay am daraja yi ku fekke saxaaba yi nga xam ne ñoo taxawaloon lislaam, da ngay am tuyaaba ju toll jege am. Kon yonent bi daraam tudd, daraam tudd, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ci dundal gàmmu gi, ci mawlid Jazbul Xulub ila Allaamil Xuyub, Sëñ Tuubaa dem na ba ne: ihyaau mawlidil bashir, ihyaau mawlidil bashir yaxmi al-iyaala wa duyuuf, fiihi shifaa'un lissudur li kulli haadin yantabi. Man loolu gisatuma ko, waaye bi may gën a doon ko rek, damaa seetlu woon ne gàmmu kër gi nekkoon, nga xam ne kër gu mag la, nga xam ne foo toll da ngay defal dara fa xew ndax dongo yu bari. Ñun bu gàmm masaana jot, ñaan yi ñuy def ak kaamil yi, dañuy teg fee bool bu mag def ci ndox. Bool bu mag la ñuy teg fee, li ñuy jàng ñu di ko ca wol, buñ noppee ku ne jël ci ndox mi yóbbaale. Loolu man miin naa ko, bi ñu doon koy noonu lañ doon def. Léegi nag évolution jamono ji ak yàkkamti gi yàkkamti sa jamono tax na yooyu xewatul. Boo ko defoon sàllaaw ndox mi kenn du ko jël. Waaye loolu xewoon na fi tey, ña ko doon def jigoon na leen, jigoon na leen. Même ci bindu yonte bi gës bu ñëw ne ci bindam bi rek, ku amoon taxawaay la te ëpp, ku xeesoon la, maanaam dafa diggu doomu woon ci lépp. Der bi daa diggu doomu woon, taxawaay bi diggu doomu, bët yi rafet, bët yi, bakkan bi, loo xool ci moom rek da nga naan macha Allah. Loola jës bu xulub ñëw na ci.
Wax na ci lu bare bare bare. Xad kaana daa tawassuti fi lxaddi jaali sutati walam yakun bil mufrati walam yakun fi ayati. Wax na ci lu bare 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 bare. Topp na foofu, dem naa dema dema dem nag ba moom itam ñëw na ci ay xarbaaxi yonente. Xarbaax yële, xarbaaxi bis ba la woon, xarbaaxi juddu ga. Waaye fii nag mooy xarbaax yi lu mel ni mbëtt mi. Kalaamu dabbin, kalaamu dabbin xad ataa fiha bi nassin sabata, xaniinu jisrin xad ataa fi mujisaati. Benn yéefar bu reyoon, bu rëbbi woon am mbëtt, bi muy ñibbi si dajeeg yonente bi, yonente bi génn noonu di am fu muy dem. Yéefar bi ne: "Waaw kay, kii mooy wooteeg yonente, xaaral ma natt ko ba xam. Mbëtt mii nga xam ne ca bëccëg laa ko reyoon, mi ngi jël ab bant jam ko ci baat bi wékk. Danaa ko wax ne ko soo li ngay wax bu fekkee dëgg la ci yow, wax loo mbëtt mi wala nga dekkal." Daal di ñëw ci yonente bi, nuyu ko, wax ko lool. Yonente bi, Yàlla daal di koy may man-man ak kàttanu mu wax ak mbëtt mi, mbëtt mi tontu ko. Kalaamu dabbin xad ataa, kalaamu dabbin. Wax loo ne am mbëtt, mbëtt ma tontu ko. Kuy sa borom? Mu ne ko Allah, Yàlla bi bind ñépp moo bind. Sàmm ba daal di jommi, sàmm ba daal di jommi. Ba tey sumia tasbihu taam fi kaffi afdalil anam, xitaabu zabyin bi kalaam mujisatul muxtaram. Wax loo na ak zabi kéwél, wax loo na mbëtt, aw xeer wax na ak moom bind, wax loo na am picc, lépp ci ay xarbaax, lépp ci ay xarbaax. Am na fu mu daan jaar di jàll, benn bis jaar na fa, dégg ku koy wax: "Assalaamu alayka ya nabiyallah." Mu xool, gisul dara. Ndekete xeer yi ñoo ko nam ba di ko nuyu. Ay xeer. Sëñ Tuubaa ko nettali. Minha salaamul xajari, minha salaamul xajari alayhi masyu shajari lahu insiqaaqul qamari bisil baqa wal fil. Ca xarbaax ñëw na ko ca xissatu xaaru Hiraa. Kenn sikki sàkkawul ne Jazbul Xuluub ila Allaamil Xuyuub ci mawaalid yi gën a riche la ko. Gis ngeen bi ma tàmbalee ba léegi maa ngi jàngat yu xew ci dundu Yonent bi, te xaajagul, xaaj deful. Gis nga xaaru Hiraa, xaaru Hiraa foofu duggoon ak Seydina Abubakar ba mu jógee Makka di gàddaay dem Madina, xunti moom duggoon ak ya fa xew ci ay xarbaax ak i kiimaan, Sëñ Tuubaa nekk la muy lu doyo doyo waar loo xam ne ku gëm Yàlla rek moo ko mën a gëm. Waaye ba xunti ma jàllee, bi xunti ma jàllee, lëm tëji waxu xunti ma ci ñi nga xam ne dañuy yox yoxi ngir xaw koo dese weer. Sëñ Tuubaa nee na leen kaaraange sunu Borom mën naa musal nit lu ne. Ximal xafiisil maani yuxni anil madaafi li kulli abdin xaashiin yatlu xayra. Waaye mbokk yi, waxtu wi ñu war a taxawlu léegi mu ñëw te liñ waxoon xaaj desul. Waaye Jazbul Xuluub daal maa ngi leen ci yebal, nañ ci delluwaat xool. Mawlid yi ma gis yépp moo ci gën a riche, moo ci gën a riche.
Doonte moom du détaillé, maanaam du nettali xissa bi na mu amee, waaye da koy junj, da koy junj. Saxaaba yi gën a yonent tudd na leen kenn par kenn, ku ci ne mu wax mbaax ci yow, ku ci ne mu wax mbaax ci yow. Wax ne it nañ doon tàmbaloog yéefar yi nga xam ne ku ne ci ñoom dee ak dund nga yemal. Waxaatalu man xat naa humu shafiu shufaa xatta alxubaaru sataa bayna jabaalin wa. Dañuy dem ba ñoom duñ gisant ndax pënd. Waaye mbokk yi, ba mu demee ba ca ñi nettali al isra wal mi'raj, xisatul isra wal mi'raj, des bu ñëw na ci nettali na ko ci anam bu yéeme. Ba ko Yàlla wooyee ci kaw asamaan di ko jox julli, Jazbul Xuluub nettali na ko ci ak tënk, macha Allah. Waaye ba mu jógee ci njàngat loolu, bi mu ñëwee ba ci kiimaane yoon bi, ay kiimaanam, ba mu koy lim ba ñëw ci Alxuraan, daa mel ni ko wedal, mënatu la wax lenn loo xam ne daa mel ni ko mënatul génn Alxuraan. Huwa shifa, déglu li mu wax ci Alxuraan: huwa shifa, huwa shifa min kulli daa liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida, wa man abaahu turida. Sëñ Tuubaa nee na huwa shifa min kulli daa, Alxuraan mooy faj gépp garab. Huwa shifa min kulli daa liman alayhi i'tamada, maanaam ca ka ko yaakaar, ka ko gëm, ka ko doyloo. Wa man abaahu, ku ko bañ, ku ko weddi, turida, dak ko daa xasratin, muy boroomu perte ga, wala dañuy akub rëccu. Ba mu ñëwee ci Alxuraan, wax na ca lu am am solo. Wa huwa kitaabuhu al-mubiin, jaa bihi nadbu al-amiin bi isni rabbil aalamiin hudan li haawil aqwam. Wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fiihi asa rabbal wara ubrukatan fil qulub. Wa huwa alladi man sabata fiihi wa lam yaltafita daa amalin yakun fata inda shakuri. Aka neexoon ñu mën a taxaw ci fii li Sëñ Tuubaa wax ci ngëneelul Alxuraan ci Jazbul Xuluub. Maa ngi leen di wax ngeen dellu ci, bu ngeen demee li des ci gàmmu suba, na ngeen jël jës bu ngeen xoolaat. Fii kullu shay, lépp lu aju ci Yonent mi ngi ci biir. Boo demee ba ci Alxuraan, dootoo bëgg téere bi jeex, doo bëgg mukk li ngay jàng jeex. Anta rafiqi lil jinaan. Dem na nag ba mel ni ku sopp géwél ci Alxuraan naan ko anta rafiqi lil jinaan, yow laa tànn ngay sama àndandoo ba àjjana. Diggal kàddu anta rafiqi lil jinaan. Yaa man yasuunu lil makaari wali tutayyibul janaan, yaa xayra dikrin muxtar, yaa xayra dikrin muxtar, yaa xayra dikrin ruttila bi fami dakirin tala suqli siwaaya man xala wala yakun wa hakim ci Alquran. Yaa xayra mursalin yuri ma xaaba daa tadabburi rabbi yusaffi fikari bika bi xayri turami. Yaa xayra dikrin xad jama xayral ulumi wa xama lii idaaya wa mana minni adaa tawakkuli. Mbokk yi, loolu mooy mawlid jazbul xuluub ila allamil xuyub, di 370 way. Lépp loo xam ne mën nañ ko ci histoire Yonent bi, Sëñ Tuubaa junj na ko. Di ñaan ci Yàlla mu nangul. Am na tuuti lu ma bëgg tëje samay kàddu, moo di mbokk yi, fii nu nekk ci kaw suuf, ci kaw suuf am na ñu ne ci ron suuf.
Dina xaar, dañ leen di fekk. Ñun ñii ci kaw, ci suuf lañ jëm. Kaw gi Yàlla na nu fi indi am lu mu fi def lool. Loola dong nga ko ñor nag, ndax moom la bëgg ba mu waxal ko boppam. Julli ca la, koor ca la, natt asaka ca la, dem Màkka ca la ci ko ko man, bëgg lépp lu baax ca la, bañ lépp lu bon ca la, di rafetal tey mooy doo ñaawal ca la. Yooyu moo ñor Yàlla ba mu tuddal ko boppam. Magum jëmm nag du la wax lim bëgg ba noppi nga ne ko fa ñukk nag di jaay xel mu rëy di ko làmb. Mbokk yi, Yàlla yii mu ñu sant, ko ko fi bàyyi mënatoo def lu ko ñor. Jaamu Yàlla yii mu nu sant ne moo tax ñu indi ñu fi, ku ko fi ba di jaay xel mu rëy mënatoo def mukk lu ñor Yàlla. Lii mën naa ko waat ci Alxuraan. Te it ñaanuma Yàlla wax fi lu weesu lii, ndax lii laa gëm te mooy sedd sama xol. Nañ bàyyi xel ne Yàlla mi ñu fi indi bàyyi nu nuy balaag, dafa am lu mu sant. Gis nga loolu mu nu sant moo ko gën a ñor lépp loo xam ne lu baax la. Balaa ngaa dem ca loola di ko def, di sàkku ak mbaax ak tuyaabu Yàlla, demal ci lii mu la sant ba noppi. Gis nga li mu la sant bu noppiwul, bu fekkee góorgóorlu woo ca di def leneen loo xam ne danga ciy wut tuyaaba, doo ko ca am. Wallaahi asim doo ko ca am. Ndax Yàlla li ko ñor da ko wax ba pare: julli leen ma, yebal nit mu jàngal nu muy jullee, wooral leen ma, jàngal nu nuy woore, asaka ji dee leen ko génnee, waxal nu koy defe, fan koy jële ak fan koy def, ku mën a dem Màkka nga dem fa, dee leen rafetal, dee leen yar njaboot gi, dee leen moytu àq. Yooyu yëpp Alxuraan da ko jàng. Léegi nag nga bëgg a maasale lépp rek ba ko fi rek, ba noppi nag jaay feneen ak mbaax. Li tax ma koy wax, li tax ma tànn fii, li tax ma tànn lii ñuy denc, damaa gis ñoo xam ne seen dund yëpp loolu la. Waaw, mbokk yi, mënoo fee teggi sant yi, santaane Yàlla yi, di woote bëgg keneen bay def leneen loo xam ne bànneexu kooku nga cay def mënul nekk. Asalaamaaleykum.